Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaai wa inni u'iisuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray kama an hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sarrin hayni yallaahu. Wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim max jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami li simali yaa rajaa yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati asal xalqi nil wasani. Lanabluwannakum li saabirina ahasiba naasi li kaasibiina. Bokki jullit di bokki taalibe yi soppe yi Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare te di leen ndokkeel ak mboolem foo xam ne rek sunu kàddu dana fa yegg ci mboolem groupe yu fasantikoo yëpp yi nga xam ne Yàlla dogal na sunu jëmm sunu numéro ma nga ca. Di siyaare ñëpp, di siyaare yéen soppe yi yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Xam naa ni ma ko waxee sànq rek ci ndéggal loolu, su ma duggee ci di lim rek mën na maa bañ a matal. Kon su ko defee rek dañu fas yéene ñëw ci sunu waxtaan mubasharatan, di wax ci nañ ko waxee rek ci laytaay boobu nga xam ne def nañ ko, mooy muxaddima boobu ci ndéggal loolu jàll. Dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Touba, ndax léeg-léeg it li tax ma bëgg cee waxtaan ni bëgg cee waxtaan ci ñetti fànn. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day wax nga xam ne yow kii xamul réalité yi xew, maanaam dëkk Touba dëgg-dëgg ni mu bindoo ak avant Touba muy tudd Touba, sëriñ bi di ko tudde Touba, la ko jiitu woon ci seekale jiitu lan la woon ak beneen ba ca tegu it ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi sanc na ko ci 1887 ba fii ñu yegg si nii, ak ndox ndoxaan yi nga xam ne dafi daan faral di nekk lu ko jiitu, lu jiitu lag bi fi ne woon muy dex, ba ni Yàlla dogale it dex googu noonu ci année 1800 yi. Xam naa dinaa ci gën a dellusiwaat, dinaa ci gën a dellusiwaat. Loolu moom waxtaanu boppam laa koy def, muy volet bi, muy wol fisir bi ci nax yu ñu tubaab yi nax ak jëf yu ñuy faral di jëf di ko jëmee ci ñun, ci lu ñuy gën a gasaxloo, dañu gën a deltuloo gannaaw. Waaye boo xoolee comme Touba ni mu bindoo, Touba dafa doon ville boo xam ne benn la ci Sénégal. Suufu Touba benn la ci Sénégal. Lii may wax nag boroom xam-xam yi moom xam nañu ko. Te it waxtaan wi li ci bari dana am lu ci ëpp di feeñ di màcc jëm ci wàllu géographie bi ni mu bindoo, wala nga ne wàllu astronomique bi it encore. Soo xoolee Touba di nga ci jàngat lu bëree bëri. Kon waxtaan wi ak teewlu ak settantal gu mat sëkk ci la nit mën a jariñoo, la ci nit di mën a jariñoo ci li ma bëgg a wax incha allah. Ndax soo xoolee Touba mooy seul suuf soo xam ne garab goo fi mën a jëmbat rek day dem. Garab yëpp Touba mooy ki bañut benn garab. Garab goo fi jëmbat te jox ko yitte dina màgg na nga ko bëggee. Mboolem fànn ba ci fànn fur wi yëpp, moo xam garab yu weex yi la, moo xam garab yu lewet yi la, moo xam garab nga gëstal lay doon, wala garab goo xam ne garabu dég la. Kon loolu lu Yàlla sunu boroom dogal moo am ci Touba la. Ginnaaw suufus Touba nag, suuf si ci teguwaan mooy suufus Casamance. Ndax Touba am na yu mu nangu yoo xam ne suufus Casamance nanguwu ko. Loolu nag ñi nga xam ne ay expert lañ moom, buñ déggee li ma wax moom duñ ci am benn déngi-déngi xol wala déngi-déngi xalaat. Loolu nag def ak sunu boroom la. Te it gis naa ne fay la goo xam ne it Yàlla sunu boroom moo ko fayee sëriñ bi. Ndax Touba boo xooloon tey jii nii ni mu bindoo, nga jël ci jumaa ji muy Touba mosquée, Mbooleem duggin yépp dalay def màkk jëm si ci biir jumaa ji. Kon Touba ndox ndoxaan yi boo ko bëggoon a saafara wala ku ko bëgg a defar, am na noo koy jaare, defar gi dana yéwén. Waaye nag dafa am defin yoo xam ne fii ak defuñu ko ngir yenn di mën a yéwén du yomb. Kon luñ fi mën a def lu mu bari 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 it lu tax résultat di mën a gaaw a am. Waaye daa am yoo xam ne buñ ko jiitalee rek, buñ defee rek résultat day daal di feeñ bu baax a baax a baax. Ne boo xoolee jumaa ji ni mu bindoo, ñeenti xiblay jumaa ji, ñeenti xibla yi soo jëlee duggin yi da ngay gis ne da cee am yoon yoo xam ne dafa génn dëkk bi, am ci yoon yoo xam ne ci biir dëkk bi dafay baarewu. Ndax loolu it day am solo ñenn ñi xam environnement Touba ni mu bindoo, maanaam jëmmi dëkk bi, mbedd yi ëpp solo ni ñu bindoo, dana tax nit ki gën a mën a bàyyi xel li ñuy waxtaan. Li tax nag ma bëgg a jiital mbedd yooyu noonu, dana tax su may wax nit ki nga xam ne xamu Touba sax bu ko dégloo dina mën a doon loo xam ne muy loo xam ne da koy déglu par théorie, su demee ba bëggoon ko pratiquer maanaam pour mu mën a dem ci barab yi may wax day yomb ci moom. Ndax boo jëlee wetu penku gi foofu noonu yoon bi demut, ndaxte ci almer bi lay, ci almer yi la yem. Waaye nga jël ci diggante penku bi ak saalum gi, loolu muy tëli boobu jaar ci buntu kër Sëñ Abdullahi borom dër bi, continuer dem gaar bu ndaw, continuer dem yoonu daaru, jaare jee daaru Rahman. Nga xam ne sax diggante boobu noonu am na ci diggante boo xam ne tëli bi yeggagutoon, buñ ko defaraatu ci diggante yii nii tëli bi yoonu suuf la. Bi mu demee ba gaar bu ndaw ni mu wiiraase dem fële nga xam ne mooy ndaamaatu, continuer wër dem côté fa ñuy wax dobin ba. Waaye beneen yoon bi nga xam ne dafa dem yoonu daaru, génn jee ci station ba dem daaru Rahman. Beneen yoon bi nga xam ne yoon boobu dafa jur ñetti yoon. Beneen yoon bi wër almeer yi fi nga xam ne fi la tëli bi waroon def màkk rek jaar ci biir almeer yi jàll, nga xam ne da koo jaare ne le wëree ko almeer yi, jaar ci guy mbind, jaar ci wetu station bi noonu, continuer dem Daara Jolof, continuer nga xam ne yoon boobu route nationale la boo xam ne dafay lëkkale région ak région, muy dem ba fi nga xam ne mooy Berkej ji. Ndax Berkej ji googu sax dana waxtaan boo xam ne buñ ci xasee ba tàbbi ci benn fànn bi danañ ko ci indi ci waxtaan yi ak yeneen dëkk dëkkaan yoo xam ne ñu ngi ci diggante bi ba yegg si amen ñayil, nga jaar noonu dem Fuuta. Beneen yoon bi jaar buñ kër Sëñ Abdul Xaadar, continuer dem corniche su Gédé, continuer jëm daara Hizbut Tarqiyyah, waaye tëli bi foofu la yem, weñaaru ba yegg ci buntu daara Hizbut Tarqiyyah yem foofu, jël 30 bi dem dogiwaat beneen tëli bi nga xam ne moom la fa si Abdul Ahad defoon mu dem belal, ak beneen tëli bi nga xam ne nag moo jël 30 bi noonu mel ni lu xaw a wër Touba. Nga jël bi jóge kër Sëñ Saaliw, diggante kër Sëñ Damat ak kër Sëñ Saaliw, tëli boobu noonu continuer dem marché Daaru Xuddoos, continuer dem garas Daaru. Bi mu ñëwee ba foofu it beneen bi dafa bàyyi ko waat def ñaari yoon. Benn bi mooy bi fi Sëñ Abdou Lahad defoon te Sëñ Cheikh Gaynde Fatma mayoon ko mu xar tokkoor bi jaarale ko ci continuer dem belal, xam ne dafa taqaloo waaj ak bële. Waaye beneen bi nga xam ne it mi ngi jógee ci diggante kër Sëñ Mbàkke Madina ak kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo ak jeexalu kër Sëñ Daam Atta ci foofu nga xam ne mooy réservé ndox moomu ñuy génne ci biir jumaa ji, mu ne ci tuyau ci lëkkaloo ci fi nga xam ne mooy assainissement bi, continuer dem foofu noonu. Tëli boobu jaar buñ kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo continuer moom it dem taqaloog tëli bi nga xam ne mooy triangle bi jógee kër Sëñ Saaliw, moom it dem Daarul Xuddoos, continuer bi comme noonu daaru yoonu Daaru Muxti wi, moom it taqale région ak région ak bi nga xam ne moo dem belal. Waaye nga ñëw ci bu sowu bi nekk diggante kër Sëñ Mbàkke Madina ak kër gu mag muy kër Sëñ Tuubaa gi, tëli boobu nga xam ne moo ci def màkk bàyyi koo fa dem Jannatul Mahwa, dem ca deux voies yi nga xam ne moo dugg ci ngaabu gi ñu nekk, te Sëriñ Saalix defoon ko fi, yàlla na sunu borom dolli ay leeram ca barsàqul Muhammadiya.
Jaar foofu ñëw ci péage bi, mooy autoroute à péage bi, moom it tëkkale taqale région ak région. Waaye bi mu ñëwee ba nga xam ne foofu noonu mooy ci rond point bi nga xamee ne moo nekk Jannatul Maxwa, benn yoon bi dem daaru dem Touba Fall, Madina Touré ak dëkk-dëkk yooyu nga xam ne dañoo bokk ci wurumu Touba, bokk ci titre foncier Touba bi ak yeneen dëkk yi nekkaat ci ginnaaw ba Missira, ba Mesre laa bëgg a wax. Waaye boo ñëwee ci diggante kër Serigne Abdul Ahad ak kër sëñ bu mag bi, tëli boobu noonu wër rond point bi, nga xam ne rond point boobu nga xam ne day rond point boo xam ne boo fi ñëwee benn bi dalay yóbbu nga jël yoon bi jëm Daaru Xudoos, beneen bi jox la yoon bi jëm gaar bu ndaw. Tëli boobu noonu moo def Makk dem Mbàkke. Boo ñëwee bay génn, benn bi jël rogaat bi ci gaar Dakar, muy tëli bi nga xam ne sëñ Abdul Ahad moo ko fi defoon, mu wër Touba wutiwaat université ba. Nga xam ne Touba ni mu bindoo moo yéeme ci wàllu géographie bi boo ko xoolee, dafa doon dëkk bu yéeme. Man bokk na ci yi ma gën a yéem ci àdduna bi, dëkk nu Touba bokk na ci li ma gën a yéem ci àdduna bi. Waaw, nga jël ko dem Mbàkke, mu doon tëli boo xam ne yoon woo xam ne dafay lëkkale région ak région ci tënk rek. Nga jël nag bi nga xam ne moo nekk diggante kër Sëriñ Abdul Ahad ak kër Sëriñ Fàllu, romb dem kër Sëriñ Mahmoudan moom Sëriñ Masamba ci marché Ocass, continuer jaar fi nga xam ne moom la Sëriñ Fàllu moom Sëriñ Moodu Faati Xari dëkke woon ci jamono boobu. Waaye jamono bii nii léegi marché la, centre commercial la. Nga jaar noonu continuer dem gaar bu mag. Kon tëli bi dem gaar bu ndaw ak bi jëm gaar bu mag bokkuñu. Nga continuer noonu dem gaar bu mag, jéggi raay, continuer dem tëli bu bees, mu taqaloo jiwaat ak tëli ba dem sexaw ga, dem taqaloowaat ak bu daaru bi jëm yoonu daaru. Waaye ni mu duggee noonu ba dem ci fi ñuy wax côté Mbobren. Waaye tëli boobu it taqaloowaat ak gaar bi topp, nga xam ne moom tamit dafa taqale diggante Daaru Salaam ak Mbàkke. Xam ne mu yegsee ba ci raay bi rek dafa jël doon ab raara foofu, continuer def direct romb almeeri Daaru Salaam yi, dégg astaghfirullah, almeeri Daarul Manaan yi, continuer dem. Waaye boo xoolee nii ma wax nii rek, da ngay daal di mën a bàyyi xel liñ bëgg a waxtaane. Léegi nga gis kon Touba ni mu bindoo, tëli yooyu noonu diggante yoon yu ndox daan jaar yoo xam ne am na ci yenn tëli yoo xam ne dañoo baare yenn ci yoonu ndox yi te defuñu fa li nga xam ne mooy am mburngal moo xam ne ndox mi dana mën a ñëw jaar continuer dem. Nga gis kon, nga gis ne côté bi day dugg mbal, côté bi day dugg ci côté ñaari étage, foofu it dégg la woon. Mbal moom, dégg mbal moom yaakaar naa ñun ñii sax yàgg nañ koo dégg, te ba nii sax boo gisee saa yu tawee da ngay gis jeexit ji, muy ci côté kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmoudan. Yàlla na fi yàgg lool te wér, te xalifa Serigne Mahmoudan, yàlla nañu ko yàlla sàmmal, di sunu kilifa. Nga gis foofu moom mbal déeg bu mag la woon, muy déggu mbal ba nga xam ne sax sancib Tuuba déeg boobu noonu muy buubu ja mi nga xam ne moom la yàlla sunu borom dogaloon, ñu doon ko laaj sëriñ bi tam doon tegtal mag ñi pour ñu xam fi sëriñ bi nekk ci bépp googu nekkoon fi Tuuba ne. Déeg boobu doon déeg bu mag, waaye it ak fi nga xamee ne mooy déeg bii nekk ci ñaari étage di côté kër Sëriñ Souhaïbou, foofu tamit ab déeg la woon. Beneen ba ca tegu it fi nga xamee ne moo jëm côté fii ñuy wax boode dem Daaru Karim bu Sëriñ Masamba, ci diggante bi am na fu ñu doon fi wax su ma juumu déeg fetto, foofu noonu déeg la woon, léegi sax dëkke nañ ko. Kon ngeen gis ne kon jafe-jafe yi mënut a ñàkk. Nga jël ci côté penku bi mel na lu jëm xaw a bàyyi penku bi tuuti, mel na lu jëm côté Baxdaad bu Sëriñ Abdul Xaadar, ci diggante bi foofu it am na déeg bu mag bu fi nekkoon, déeg bu mag bu fi nekkoon ci année 2000 yi rek. Déeg boobu noonu jeexagutoon tàkk, donte na léegi dëkke nañ ko. Nga jël penku bi mel na lu jëm côté fi nga xamee ne mooy Baqiya, Fi nga xamee ne tey nii mooy Baqiya, foofu tamit déeg bu mag moo fa nekkoon, ñu di ko wax déeg cëmboo. Man mii dem naa fa ba tàyyi bi ñu ne ci daara ji, bis yi nga xam ne daawuñu ko jàng léeg-léeg dañ fa daan dem, muy déeg bu mag doon ay kàmb yu rëy. Waaye foofu it ci diggante bi it dafa am beneen déeg bu fa nekk, te nga xam ne foofu moom ñi fa dëkk ñépp yàggatul dara, moom buñ bëggee jug danañ jug, buñ bëggut a jug danañ jug, ndax volet bi dafa jaaroo noonu, muy dex gi dafa jaaroo noonu. Te Touba it nañ bàyyi xel ne Touba dex la woon, te Touba li Yàlla suñu borom dogal ci Makka dafa xaw a méngoog tuuti ak Touba ci yoonu ndox yi, ndax Makka ku ne xam na ne du woon dex, waaye tund yi ndox mi fa daan wàcce am wal la daan def, wal moo xam ne su yegsee day wër kaaba gi ci ndeyjoor ak ci càmmoñ. Ba am na ci sax ci jamono muy jamonoy Abdul Muttalib, wal moomu noonu daane woon na fi benn wet ci miiru kaaba gi, ba bañ koy tabaxaat sax lañ xaw a néewal ba am lu ñu bàyyi ci bi ñu tabaxaat kaaba gi nii, am lu ñu ca bàyyi ba nii sax boo demee jeexit jooju moo fi nekk ci kaaba gi, boo xoolee ci wàllu joxraaf bi ni mu bindoo. Waaye Touba loolu nag moo ci ne ba bu masaana taw wal mi day wër fii jumaa ji nekk tey, wal mi da koy wër ndeyjoor ak càmmoñ. Dox nag bu dikkee tasaaroo bi benn yoon bi day ñëw wër continuer dem mbal, beneen bi day wër continuer dem fële nale nga xam ne mooy déeg bi nekkoon ci ñaari étage. Waaye fii nga xam ne mooy sura, bu masaana feesal ba ndoxam fees, bu masaana duy ba fees, mooy fi ñuy wax kàmbi sura yi, léegi gis naa ne moom it dëkke nañ ko. Kon jafe-jafe kon boo xoolee ci Touba ni muy doxee, boo xamee Touba dëgg-dëgg, maanaam problème mu ndox bu amee ci yenn taataay yi da ngay xam ne lii lu munta ñàkk la, ndax barab yi nga xam ne ay déeg la woon, du woon barab yi ñu war a dëkke, léegi nit ñi dëkke nañ ko. Te ndox wolof moo ko wax ne ndox du bàyyi yoonam. Léegi nag ndox yooyu fan waroon a taa buñ ko dëkkee, ñi am doole sëkk, ñi amul doole mënuñoo sëkk. Kon ñi amul doole moom dañuy génn seen kër automatiquement, ñi am doole nag des fa, waaye bis dina ñëw ñoom ñëpp ñu génnandoo. Kon nga gis ne bala ngay wax de Baxiya, am na déeg bu ko mujjaat boo xam ne moo dox ci diggante jumaa ji ak Baxiya, mooy sura xaw a fare càmmoñ tuuti. Nga xam ne ko léegi diggante Baxdaat dégg nga foofu, booy ñëw sura dégg nga fi, booy dem fële nga xam ne déeg beneen bu mag bi nga xam ne nag moom bokk na ci déeg yi gën a rëy comme ni mbal rëyee woon, mooy tañ koy wax déeg cëmboo. Cëmboo nag daa mel ne ñaari cëmboo ñoo am, am na bu nekk côté même fetto yi daa mel ne ñaari fetto ñoo am, ndax côté sexaw gi foofu moom déeg la bu rëy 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 moo fa newoon, donte ne léegi dëkke nañ ko ba tey. Nga gis kon ni ñu dëkkee fi doonoon ay déeg, doonutoon ay dëkkuwaay, ñu mujj ko dëkkee. Léegi loolu kon dana indi jafe-jafe, dana indi jafe-jafe ci dëkkinu nit ñi, fu daawut taa di mujj di taa, fu daan taa it ndox ma di fa taa, ndax ndox mi bu waroon a équilibré wu, léegi ñu dëkkee ko ba nga xam ne équilibré mënatut am, day wal faawu dem, faawu fu daawut taa dana mujjee taa. Moo waral lii ngeen gis. Nga ñëw ci côté bassin rotation bi nga xam ne Serigne Saliou moo ko fi defoon, te mu nekk ci gaar bu mag, même gaar bu ndaw it foofu amoon na déeg, dama ko waxut sax, soriwut jumaa ji dara, gaar bu ndaw foofu amoon na déeg ci jamono yi yàgg yi nag. Kon nga gis ne Touba li ko wër lépp daanaka ay déeg la woon. Te Touba fii mu nekk nii volet bi dafay jaaroon, moo waraloon jamono boobu noonu dafa sëqoon ñax mi foo ko masaana takk wees na ko. Ba sax bu ngeen gisee bu ñuy nettali histoire bi ñuy mag ñi bi ñuy wër sëriñ bi, rabbaloo garab yi rabbaloo gun rabbaloo woon ba dañuy yor ay jaasi di xàll yoon ngir fun mën a jaar ngir dem, ndax boobu fekk na dex gi tubaab yi fattoon nañ ko, biñ ko fattee it teewut mu def jeexit. Bu ngeen gisee léegi nag nab bi yéegaat, mooy dex googu faaw mu ñëwaat. Yaakaar naa kon sëriñ bi bim naan bi maa in jaari ndoxum dëkkaale la ñaan Yàlla sunu borom jaari nag, ndoxum dëkkaale nag moom ku ne xam na ne mooy ak dex. Kon du forage, doonut am ndox mu neex, doonut lenn. Ku dégg waxi sëriñ bi da nga xam ne ndox moomu ndoxum dëkkaale, ndax ndoxum dëkkaale moom mooy dex wala géej, ndox moo xam ne day dëkk ba faw, dex lay doon wala géej. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel. Nga gis nag fii dox diggante marché Ocass ak jumaa ji ni mu jegee noonu di taataagu jéggi dayoo, diggante boobu noonu Ab déeg amoon nay déeg déeg déegaan, ay déeg déegaan, déeg bu mag bi ak déeg déegaan yi bokkul, ndax déeg bu mag bu duyee ba fees léeg-léeg day jox déeg déegaan yi, day jox déeg déegaan yi ñu mën a am dara ci ndox. Nga xam ne kon diggante mbal ak jumaa ji am na déeg déegaan yu nekkoon ci diggante bi, bokkut ak déeg bu mag bi nga xam ne nag moo nekkoon mbal. Kon yooyu noonu bu ko nit ñi xamee rek dinañ xam bu baax Touba ndax ndox mën na faa nekk continuer wala ndox mënu faa nekk di continuer. Waaye damay wax ne fii mu ne nii jëmmi Touba buñ fay def assainissement, loolu nag xëy na experts yi ñoo ma ko gën a xam. Waaw, waaye nag man ni li nga xam ne rek Yàlla dogal na ñu xam ko ci moom laay wax nii rek ngir ñu mën koo bàyyi xel, ndax du ñàkk ñu déglu ko, solution man ci am. Waaw, solution man ci am. Xam-xam bi mën na fee ne, waaye nag matuwaay yu ko def it mën na fee bañ a ne. Nga gis ne kon li wër Touba mosquée bi moom, ndax am na waxtaan yoo xam ne defoon naa ko sax avant màggal, laataa yii yëpp di am, muy ndox yi di taag yëpp, avant ñuy dugg dëgg-dëgg ci wax set yi. Waaye dama ko mujjoon supprimer ndax dafa am yu ma ca wax yoo xam ne bëgguma woon mu génn, moo tax ma mujj ko supprimer. Waaye daal soo xoolee ni mu bindoo ci ngay xam ne kon Touba ndax ndox mën na faa jóge wala mënu faa jóge. Waaye li wër biir Touba mosquée bi moom, Touba mosquée bi moom, loolu moom nañ bàyyi xel ne kenn mënu faa génne ndox. Ndox mu taa kenn mënu ko faa génne, te kanam la jëm, danañ demit ba kër yu bari danañ jóg. Bu dee li nga xamee ne nag mooy nu ma ko mën a waxee, li wër fi Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke defoon muy rogaat bi, ak bala ngaa yegg ci rogaat bi, maanaam boo génnee jëmmi 28 bi moom muy Touba mosquée bi ak li wër 28 bi lépp, 28 bi nag carré nag laa ci wax, foofu moom kenn mënu faa génne am ndox. Ku ko jéem it ak loo fa fere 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 day kii, ndax dex gi yàgg-yàgg day deesiwaat. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel ndax nab bi mi ngi yéeg. Loolu nag xam naa waxtaanu boppam lañ koy indi laata, ndax mi ngi gën a yéeg te fii mu ne nii ñu ngi ci 13h15 te damaa war a waajali àjjuma ji. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Waaye daal nañu bàyyi xel ne Touba moom fu neex a defar la, fu naqaree defar la. Neex a defar gi nag mooy ñëpp comprendre, xam ne bu ndemoon bay defar faaw am ñoo xam ne danañ leen yëkkatiwaat ngir assainissement yu mat sëkk man fa am. Naqaree defar gi nag mooy am na ci ñu bari ñoo xam ne boo leen bëggoon a yëkkati dañuy jàpp ne da nga leen a yeb. Te nag intérêt général dafay gën intérêt personnel. Kon loolu ñi dëkk biir Touba faaw ñu bàyyi ko xel bu baax te wormaale sëriñ bi dëkkam bi, rawatina njabootu boppam gi ñu jox leen worma. Dana am solo lool ndax amul lu dul ñoom, ñoom it amul lu dul ñun. Loolu nag ci lay daane la samay kàddu. Beneen yoon ñu ñëw yeggale waxtaan wi, beneen yoon ñu ñëw def ko ci fànn yi ñu fas yéene waxtaane. Bii nag moom lii lañ ci bëggoon wax rek, wax ci entourage Touba ba nit ñi xam dëgg-dëgg Touba. Su ko defee boo leeralee nag nit ñi dëgg-dëgg danañ mën a xam li nga wax ne. Kon buñ ko xamee noonu rek am na ci jam-jam yoo xam ne kenn du ko jam yenn kilifa yi, am na ci wax yoo xam ne it kenn dootu ko wax, dañu xam ne lii mooy réalité. Ndaxte réalité yi buñ ko waxee rek jariñ day daal di mën a am, ñu bàyyi xel mën a trouver solution, xool la gën ñu def ko, leneen la ca des ñu bàyyi mu jàll. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne faaw ñu ba ko xel. Waaw, ndax sëriñ bi woote woon na, woo njaboot gi, woo bokk yi, taalibe yi ñëpp ñëw. Mu wax taalibe yi ne leen na ngeen ma rus ci sama bokk yi, ndax ñoom amul lu dul man, kon na ngeen ma rus ci ñoom. Wax bokk yi ne leen rus leen ma ci sama taalibe yi, ndax aw ma lu dul ñoom. Sëñ Fall def na ñokket jóge ca bokk yi dem ca taalibe yi toog ca, ne kon man ndax ndokk Yàlla ma bokk ci ñi nga xam ne amoo lu dul ñoom. Kon faaw rek ñuy joxante worma, te nit da nga mën a wax wax woddu wax ji wax ko ba mu yegg la ngay saafara saafarawu, doo ŋàññi kenn, kenn du ci mer. Waaye am na ci wax joo xam ne bu ko nit bëggee yëkkati am nuñ ko waxee, bu yàggee sax wax ja day mujj yàq waaye dootu defarati. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jubluwuñoo ŋàññi kenn, jubluwuñoo xaste, jubluwuñoo wax leen, dañoo jublu rek ngir waxtaan, mën a indi suñuy solution ñu nit yi nga xam ne xam-xam la boo xam ne Yàlla dogal na ñu xam ko, ñu mën koo wax. Boroom xel yi nag ak boroom xam-xam yi ak ñi nga xam ne Yàlla jox na leen daraja, buñ ci dégloo dara, buñ ci xoolee tuuti, wala ñoom it ñu jël gën cee yaatal seeni xalaat, solution mën a am. Ndax dëkkub sëriñ bi ñun taalibe yépp la war, ñu war cee taxaw ngir mu ñëw. Seen mbokk la, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu.
Di wàcc foofu sunu kàddu, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.